Baat yi ñuy jëfandikoo mat naa seetaat mustalahaat yi, ñu jox ko maanaam mu wóor, mu méngoog njàngaleem sëñ bi, te bañ a bàyyi ku nekk rek di ko awte awte fu mu la neex ak ni nga ko gisee. Suñuy jafe-jafe ci biir bokk na ci mooy ñàkk xam googu ma doon wax dafa jur ci moo ñu yóbbu ci yi may wax nii, ci biir ñàkk xam laa koy dugal, mooy ay nettali yu baree bari. Maanaam fi ne yoonu murit am na koo xam ne jàngul sax de, jàngul, waaye def naa ma man daal dëgg-dëgg seen waxtaan yi man bëgg sawaruma ci di ko déglu, te taalube la kat, wala boog taalubee ko jur. Def naa ma man sawaruma déglu seen wax, ndax yéen daal seen ay nettali dafa bari ci seen waxtaan, seen ay nettali rek. Man daal dëgg-dëgg daal nga xam ne day mel ni ku la gën a dajale nettali yu bari daanaka moom tubaarkalla moo ne ci. Waaw, kon loolu itam wax dëgg Yàlla doy na waar. Sëñ bi lim bind lépp ñu bàyyi na ko fa ñukk di sukkandiku ci nettali kese kese rek, te kenn du laaj ki ko nettali kan la, fu mu jóge. Xam nañ ne am na ñu ciy góorgóorlu sax léegi di ci def, bi ñu gisee ne ràbb am na jaxasoo yu am, ñuy wax ne bii moom nettali bu wér la, te loolu daf ko mat. Ni ñu ko defoon ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko waroon def ci li ñuy nettali ci mag ñeeg sëñ bi. Ndax am na mag moo xam ne mën naa am sax mësta fekkee fa ñuy waxee, te danaa la man maa fekkee toog ci jotaay sàngam, te am na jotaay yoo am na jamono yoo xam ne mag mooma sax ñemewut a wax ne dégg naa ci sëñ bi, waaye bi mu xoolee xool na gis ne léegi yëf yi rax na léegi nag waaw day wax. Su ko defee defe naa am na sunu mbokk sëñ Alaaji Mbàkke def na ab liggéey bu am solo ci loolu, waaye liggéey la boo xam ne mbooloo ko war a séq, du liggéeyu kenn, ay mbooloo ko war a séq te war koo def programme mu doon seen yitte, parce que loolu xam-xam la boo xam ne bu mat a ndax ci la bokk. Wax kenn waxul ne nettali bokku ci, waaye am na ci nettali yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla su noppee rek waaw da ngay ñun ñëpp dañuy maa sëgg rek ne cell, waaye ku ne da nga xam ne bii nettali moom doy na waar, ndax nettali boo xam ne day wuteeg diine, wuteeg li sëñ bi doon woote. Ah, buñ ko nettalee it wax dëgg da nga ci amul pexe rek, waaw da ngay noppi nag cell rek, ginnaaw mënoo sañoo ko weddi, waaye lu àndut ak diine, àndut ak jàngaleem sëñ bi moom wax dëgg Yàlla loolu yooyu nettali te nag mu bari fi lool.
Liñ ciy déggee mooy képp koo xam ne sëriñ bi ci moom nga njaboote, ci njabootam nga bokk, war ngaa yittewoo tawxiid, war nga koo jox yitte, sàmmonteeg moom lépp loo xam ne day dàqonteeg tawxiid, moo xam ci pas-pas la wala ci jëf wala ci wax, ci ay kàddu, donte day doon loo xam ne wax ji mën naa rëy te doo ko jàpp sax, yooyu yëpp taalibe yi war nañ ko wattandiku. Te dinañ am nag léeg-léeg it nag léeg-léeg ñu wax yoo xam ne soo ko tegee ci nattukaayu tawxiid doo ko mën a dégg, wala nga xam boog dëgg-dëgg fi ñuy waxee. Xëy na dee su ko dugal ci buntu bokkaale, ndax it nag bokkaale faaw nit ki fas ko ci xolam ak yeneen ak yeneen, waaye daal ngir benn la jullit ñi war naa tax ñuy bàyyi xel ci ñuy wax. Ndax Sëñ bi waxoon na ko ci benn dénkaane ne boo nekkee ñoo xam ne sharia dong lañ xam, fexeel ba say jëf nga di ko natt ci sharia. Daan ne nag loolu mën naa niru ngistal boo ko déggee noonu, daan ne waaye du ngistal, ndax yéene ji nga ci am yow mooy benn la jullit ñi. Su koy def, su dee da nga ko def li taalifi xulubil muminin, nee na loolu tuyaaba nga ci jële. Mooy ñi nga xam ne loolu rek lañ xam, nañ yem ak ñoom ci liñ xam. Mooy am na luñ mën a waxtaane ci suñ biir ñun murid yi loo xam ne keneen ku ñëwoon doon seet si murid gi, buñ ko tëbee te wax ko, buñ ko leeraloon mën naa bañ a xam li mu doon. Kon loolu it yu mat a bàyyi xel la